Wax dëgg Yàlla tamit, bon, ñaan nañ Yàlla daal justice setal ko, te yii daal mu fexe la ma ko waxoon démb ak barki démb, fexe jëmmal pied détaché, te Yàlla bañ ko nattuti yii mel ni bañ a taq ci moom.
Fii gars yi bu ko yéene, ku am looy joxe bu ñëwee da nga koy jox, parce que day xam da ngay xam day door, day am dara, parce que dafa exceptionnel quoi. Nga gis jigéen boo xamante ni à son âge mu nekk fi di ñafe, di 22 ans nga di dóor di am dara, gis ko mu yor moto di dugg si gars yi di def nangam. Loolu image war laa bëgg di gisaat ci moom quoi.
Binta, dama ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggal nattu bi, parce que li ko dal nii, wax dëgg Yàlla, ñun yéene wuñ ko ko. Yàlla na ko Yàlla teggal nattu bi. Waaw, Yàlla na génn si jàmm ba nekkaat si liggéeyam. Yaa ngi dégg, toppaat ay paanaam, nekk si ginnaaw fameem, yaa ngi dégg, di leen dimbali te Yàlla rek tax.
Bi ma ko njëkkee gis sama place copain bi, dama ko gis mu am melokaanu góor ba pare takk ñeenti jaaro. Ma xuloo ceeg sama copain bi ba ne ko lii waroo koo nangu ci place bi, nangam nangam, xam nga. Après gars yi wokk ma ne ma non, tey ci jigéen la. Par la suite mu jaar fi, ma jégalu ko, ne ko: "Binta, maa ngi jégalu, man de wax dëgg Yàlla damaa bëgg lu góoree, waaye tamit wax dëgg Yàlla dérangé wu ma, parce que nekk jigéen ba pare di liggéey liggéey mécanique, ñun ñëpp suñu loxo yi boo xoolee day wow kongu."
Binta xamoon naa ko, ñoo bokkoon nekk secteur bi.
Nga xamoon?
Jàmbaar, ñun ñëpp amoon nañ ci moom yaakaar aussi. Que ni mi ngi liggéey te jigéen la, vraiment amoon nañ ci moom yaakaar bu rafet. Mais lii ñun bett nañ ñun ñëpp, ah. Ñun ñëpp te ñëpp a ko yéene woon, ah. Ndax xam nga jigéen bu dugg ci affaire mécanique dafa yombul. Xew na léegi, bi mu ñëwee ñëpp a ko jàppale, macha Allah. Ñëpp yërëm ko, boo def ko seen doom. Man sama ñees la, boo xoolee mii nañ tawuñ 100 %, mais xam naa ko.
Ki nga xamante ne nii mooy Binta mécanicien, am loo xamante ne nii dafa dal ci kawam ba yoon teg ko loxo. Ngeen nekkandoo woon dëkkandoo, parce que yéen a bokk fii di fii liggéey. Nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu de ni ma gisee mooy comme ni ko ñëpp gisee rek ci réseau yi laa ko dégg. Gars yi di wax ci problème mu Binta, ma gis ko comme ñëpp, tout comme Sénégalais yëpp ni ko gisee. Mu di affaire boo xam ne bu bett la. Man moom dama part Yàlla rek moo tax may wax, mais loolu ma bett la, parce que man liggéey laa ko xamee quoi. Waaw, li ñu xamante maamam yëpp fi laa gis muy door waar comme gars yi di ñafe di wut dara. Donc bu ma xëyee affaire bi am nii, day mënul def lu bett ma quoi, comme tout Sénégalais, loolu la quoi.
Mu nekk jigéen, nekk mécanicien, coow li bari woon torop, ku nekk di wax naan jigéen nan lay liggéeyee métier bi nga xamante ne nii moom mooy mécanique. Tey jii loolu lii nii daanu si kawam, nan nga gisee loolu tamit sénégalais yi?
Waaw, mais xam nga, comme que mbir dafa nekk ci affaire yoon, te daa am lu ñuy wax présomption d'innocence, kenn xamu ko defee ko deful, te tuuma yàgg na ci jamono. Comme que tuuma la boo xam ne ba dal ci kawam, mënu ñu wax moo defam deful. Mais man li ma xam ci moom rek laa mën wax, mooy lu baax. Dëkkuñu, mais dañuy fréquenté milieu bi muy der. Waaw, jantal booy di ko liggéey nice. Góor yi moo góor yóbbaluñ ko dara, muy ñafe. Mais nag ay xale lañ quoi, ñun ñëpp njaboot lañ. Te it affaire yi mi ngi fréquent quoi ci réseau yi. Chaque jour yaa ngi koy dégg ñu naan ay jigéen bu def lii wala nangam sa affaire d'appartement yeeg yooyu, yaa ngi koy dégg. Donc war nañ cee mën a bàyyi xel en tant que parent, ñu sensibiliser boy yi bu baax, parce que jamono changé na, yàqu na. Mais nag Yàlla baax na. Encore une fois, kenn xamu ko defee ko deful, te Yàlla bu mu doon sax, Yàlla bu mu doon moom moo def. Mais
Lan ngay wax?
Mooy li ma la wax léegi nag, li ma wax mooy loolu: soyons conscients quoi, muy jeunes yi, muy parents yi. Te mbedd mi yàqu na, loolu defal xale yi ci biir kër yi. Boo génnee ci mbedd mi gis koo xam ne da koy këf, du ko ci yoo xamante ne du ko neex. Donc nañ vigilant rek de plus les parents, ba pare xale yi déglu mag ñi, ñu xam valeur yi fi nekkoon, parce que yii léegi la xew quoi. Sénégal yi musu fi am.
Appartement.
Non, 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 blow naa ñun ñëpp def nañ suñu grand yi choléra nañ, ñun wàcce nañ baas, baal nañ baal poussière. Mais ay appartement yi moom di use ay affaire rek yooyu noonu, non, yooyu moom egguñu fa woon quoi. Donc nag ñu ne ku la njiir ci léegi bu leen dem moo la wax fooy toog. Donc nañ ñoom nañ conscient, xam ne affaire yi day jàll, tolluwaay la. Waaw, day jàll rek, na ko non naayisal ko, après on passe quoi.
Yi ñuy loué appartement yi, lan nga leen di wax? Parce que nee nañ majeure partie bi si nekkoon yëpp ay mineur.
Waaw, mais yooyu tamit xam nga mënu ma cee gis. Comme li ma la wax nii, dossier bi dafa nekk devant la justice, xamoo fee yi lan la demee. Li nga mën a wax rek mooy nga conscientiser ci li nga xam as néew. Ñun on est trop petit pour conscientiser qui que soit, mais nag peut-être am nañu expérience bu ndaw boo xamante ni mën nañu koo jàllale ñoom, mooy ñu fàggalu xale yi rek, ñu xool lu ñu bëgg a def, ñu def nànk te xam ne tolluwaay la. Comme ni ma ko waxee woon rek, ñi jaar nañ ci choléra, ñi simof fi, am na ñu fi génération yi dañoo simof, ñi choléra. Xam nga ku ne lay xew.
Mais nag mu bañ a bari quoi, mu bañ a nekk loo xamante ni lu garaaw lay nekk quoi.
Ñaanal Binta.
Ñaanal ko jàmm, tawfeex, mu ñëwaat ci ñun comme ni mu demee, comme ni mu daan demee rek, ñëw di ko ñàkkante. Fii gars yi bu ko yéene, ku am looy joxe bu ñëwee da nga koy jox, parce que day xam da ngay xam day door, day am dara, parce que dafa exceptionnel quoi. Nga gis jigéen boo xamante ni à son âge mu nekk fi di ñafe, di 22 ans di dóor di am dara, gis ko mu yor moto di dugg si gars yi di def nangam. Loolu image boobu laa bëgg di gisaat ci moom quoi, mu am dara ba mën fay am place, tekki fi dara comme ñëpp.
Xam naa ko nii rek parce que place bi mu doon fréquenté, place su ñoom Abdou Sakor ak ñoom Baye Modou, danaa ko fay faral di fekk. Waaw, mais nag approfondissement moom peut-être des naa ko xam. Waaw.
Ngeen toog wax?
Mës nañu toog waxtaan parce que bi ma ko njëkkee gis sama place copain bi, dama ko gis mu am melokaanu góor ba pare takk ñeenti jaaro. Ma xuloo ceeg sama copain bi ba ne ko lii waroo koo nangu ci place bi, nangam nangam, xam nga. Après gars yi wokk ma ne ma noo tey ci jigéen la. Par la suite mu jaar fi, ma jégalu ko ne ko: "Binta, maa ngi jégalu, man de wax dëgg Yàlla damaa bëgg lu góoree, waaye tamit wax dëgg Yàlla dérangé wu ma, parce que nekk jigéen ba pare di liggéey liggéey mécanique, ñun ñëpp suñu loxo yi boo xoolee day wow koŋŋ, jom la. Ah, li la ci dugal nag, bu mu doon buzz, na doon yëg-yëg ak bëgg a devenir quelqu'un, parce que poste gi ngay seen nii ay place ñoo fi ne, boo ñu gisee dañoo tilim lool, mais boo xooloon kenn ku ci nekk daanaka ci borom place yaa ngi sa këru bopp, yaa ngi sa njabootu bopp. Kon huile bi man xeebu ma ko, parce que maa ngi ciy tere samay waajur, ci laa juddu, ci laa yaru. Kon moom bu ci nekkee dama ko ci encouragé. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla loolu lañ jot a seq ci waxtaan, motivé naa ko, encouragé ko ci ne ko nag gëmal sa bopp. Waaw.
Tey jii mu am ci coow loo xam ne ñu ngi ko ciy tudd ba mu ba arrêté ko si ba defeere ko démb, bi nga ko déggee loo
Non, man bi ma gisee Binta mécanicien rek, automatiquement ci YouTube bi, comme connexion léegi daa bari, il fallait que ma xam lan la. Bi ma duggee ci laa gis ñuy wax ay affaire de appartement, ay affaire de drogue, ay affaire de jigéen ak góor ak nangam nangam, mais bon, après j'ai pas continué quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla soriwuma ci. Waaw, parce que comme li may wax rek, man dama tiit ci jamono, parce que sama buntu kër damay wàcc des fois 22 heures, fekk fa ay xale yu amagul 8 ans ba léegi di football. Ana seen ndey, ana seen baay, fan la ñu ne? Ana ñi leen jur? Ana seeni maam? Ana seeni nijaay? Il faut nga tiit. Waaw, man moom damay wax rek te Yàlla tax. Boo gisee suñu kër, boo leen laajee chaque jour dama naan leen man jam ñaajo laa bëgg a dëkk, dëkk foo xam kenn jegewu ma, ndax bu timisee ñëpp ragal dem tëddi. Damaa tiit ci jamono, parce que góor ñi dañuy daw ngir dépense, jabar yi ñu ngi ci kër yi, waaye góor yi bu ñu dawee des fois ngir dépense ba jàpp ci dara, fiiraa nga day tàmbali, ndax góor daa tàmbali xool leneen. Jigéen toog ba ci yàgg ne man kii defalatuma, xaaral man it ma xool yi sama bopp, génn wuti liggéey. Dëkkatuñoo ak maam yi, ndax jigéen ñi ci bari léegi di géretuñ maam yi, parce que maam yi ñii wax dëgg Yàlla ñi ngi téye, mais ñi téyeetun. Kon réalité boobu day indi isolement, te boo isolé woo te amoo ko lu téyel say doom, te nga di jigéen, boo nee planning ñu ne daf daganul, di ami njaboot te mënoo ko téye, parce que ku jigéen ko du ko fa xaar, léegi ngay am di seet leneen, mooy waral genre yi. Appartement yi lii dong koy waral, surveillance moo amatul ci xale yi. Xale yi léegi ñoo moom seen bopp. Man de loolu laa gis man, waaw.
Tey jii ban conseil ngay jox parents yi en tant que parent?
Man moom conseil bi may joxe mooy ku leer ni boo juree ñett mënoo koo gérer, yemal ci benn bi nga mën a gérer, benn bi nga mën a téye, assurer éducation ba mu mag, am éducation bu baax et scolarité bu baax. Parce que jamono yi nga xam dañ doon def maanaam planning baaxul, lii baaxul, nangam nangam, di jur lu ñu neex, jamono yooyu ci ay tool lañ newoon. Ku gën a bari njaboot gën a bari main d'œuvre, te ku gën a bari main d'œuvre gën a bari alal. Mais du jamono jii de, benn xale da lay dikk 50 000 par weer. École bu normal dëgg, man boog samay doom fi ñuy jàngee ay facture 42 000, 43 000, Notre Dame bi ne Pikine lay am. Saa bu ñu xëyee di nga leen jox goûter. Ak situation dëkk bi ni mu mel, ku ci bari le ngir bëgg jigéen day métti ci yow, te bu yàggee ci yii rek lay aboutir, mooy toppatoo sa jabar, doom yi sa yoon nekku ci, wala nga ne yaay gérer leen. Te maire tamit mënuñu gérer lépp. Man nee naa la sama koñ dong doy na ma ay exemple, 23 heures ba wàccee xale yaa ngi ci mbedd mi. Waaw, te loolu rek mooy waral lii, wax dëgg Yàlla, waaw.
Lan ngay wax Binta?
Ah, Binta damay ñaanal Yàlla suñu borom justice setal ko, te yu ni mel xëy na Yàlla dimbali ko ci ba mu bañ cee amati wàll, parce que ñun suñu jigéen la. Ñun Lobbe moo fi njëkkoon nekk suñu femme modèle, moom la ñu rayoon ci péage bi, nekkoon suñu xarit. Bi mu fa jugee Yàlla dogal bës yi wàcc ci Binta mi. Ah, te wax dëgg Yàlla tamit boo ñaan nañ Yàlla daal justice setal ko, te yii daal mu fexe la ma ko waxoon démb ak barki démb, fexe jëmmal pied détaché Te Yàlla bañ ko nattuti yi mel ni bañ a taq ci moom, ndax ñun dañoo bokk ak moom nekk ay nitu ay acteur. Buñ ko ci déggee, il faut ñu am ci wàll. Waaw, moo tax buñ sañoon ñu koy dégg ci leneen lu bokkut ak lu mel daal. Xew xamuñu nag ni mu demee, parce que ci yoon la ne, mënuñ cee prononcé wu, waaye nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom setal ko.
Binta, non, dama koo xàmmee rek, mais xawma ko.
Tey jii ni mu nekkee woon jigéen di liggéey ci nga xamante ne ni mooy mécanique, nan nga ko gisee?
Ni ma ko gisee woon, maanaam ba ma ko xamee, wax dëgg Yàlla, ak léegi yàggul. Waaw, mais danaa ko gis, ma jàpp ni sax góor la, mais kii ni ñëwee kii Binta la, mais xaw ma ko exact quoi, xaw ma si moom lu bari, waaw.
Tey jii mu am problème ba nekk ci loxoy yoon, nan nga gisee?
Waaw, mais Yàlla na ko Yàlla tegal natt boobu ko Yàlla teg, te ñun yéene wuñ ko ko, comme que moom ouvrier la comme ñun. Wax dëgg Yàlla, yéene wuñ ko loolu quoi. Yàlla na ko Yàlla tegal nattu bi rek. Waaw, incha waaw, Yàlla na ko Yàlla tegal.
Lan ngay wax xale yi? Parce que souvent ñu ngi leen di dégg ci ay appartement, ay trap, ay li nga xamante ne mooy lesbienne wala mbirum ñaari tur yi. Lan ngay wax xale?
Waaw, mais xale yi, du ma leen wax dara, parce que si bala leen wax xale yi dara, damay jiite seen parents yi. Seen parents yi seen boppam ñoo leen war a defar ba pare, ñoom ñu doog a defaru. Mais bu leen seen parents yi yarul, duñu mën a defaru. Waaw, man au moins leen lu may justifier xale yi, parce que xale xamul dara, xale moomin la. Mais seen parents yi ñoo war a jug si ñoom, yaa ngi dégg, ñoo war a jug si ñoom, di leen toppatoo, di leen surveiller. Waaw, xale boo gis muy def naka su dul noonu la, si parent la, mais pas question que si xale yi. Ma du ma blâmer xale yi.
Mais xale yi niñ jëlee appartement yi tamit, loolu est-ce que tamit si seen parents yi?
Non, loolu lépp seen parents yi la, parce que bu ñu leen doon surveiller, duñ jël ay appartement. Waaw, bu ñu leen doon surveiller, duñ jël ay appartement. Bu ñu leen bàyyiwoon si ay néeg yu baax ñu fay dëkk, duñ jël ay appartement di fa dëkk. Waaw, loolu la quoi, waaw.
Kon yow daa parents yi.
Non, man si parents yi, non, si parents yi laay kii, parents yi la, parce que sa doom da nga ko war a surveiller, xam fu muy dugg, xam fu muy toog, xam fu muy génn. Buy jàngi nga xam ko, heure bi wàcc nga xam ko, nga leen di surveiller. Say parents da nga koy surveiller, mais pas question nga leen bàyyi ñuy def lu leen neex. Waaw, loolu la quoi.
Lan ngay wax Binta?
Binta, dama ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggal nattu bi, parce que li ko dal nii, wax dëgg Yàlla, ñun yéene wuñ ko ko. Yàlla na ko Yàlla teggal nattu bi. Waaw, Yàlla na génn si jàmm ba nekkaat si liggéeyam, yaa ngi dégg, toppaat ay paanaam, nekk si ginnaaw fameem, yaa ngi dégg, di leen dimbali te Yàlla rek tax. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal quoi.
Binta xamoon naa ko, ñoo bokkoon nekk secteur bi.
Lan nga xamoon?
Jàmbaar, ñun ñëpp amoon nañ ci moom yaakaar aussi. Que ni mi ngi liggéey te jigéen la, vraiment amoon nañ ci moom yaakaar bu rafet. Mais lii ñun bett nañ ñun ñëpp, ah. Ñun ñëpp te ñëpp a ko yéene woon, ah. Ndax xam nga jigéen bu dugg ci affaire mécanique dafa yombul. Xew na léegi, bi mu ñëwee ñëpp a ko jàppale, macha Allah. Ñëpp yërëm ko, boo def ko seen doom. Man sama ñees la, boo xoolee mii nañ tawuñ 100 %, mais xam naa ko. Et puis ñi mu nekkal xam naa leen. Nit yu juba, xëy na man xaw ma nu mu demee nii, mais doy na war daal.
Bi nga ko déggee, lan nga yëg?
Daf ma choqué, daf ma choqué, daf ma choqué, ndax xaaruma ko woon ci moom. Moom style am lépp góor la, c'est vrai, style góor la et tout. Ñun ñu nekk nii, même booy bi moom mu njëkk a xoolal xale booy bi. Bi ma koy xool, man góor laa gis, mais bi ma demee ba xam ko aussi, gis ko ci jàmbaar, seen demee seen garage, job rek lay def. Donc man amoon naa ci moom yaakaar trop, mais choqué na ma trop, ah. Te ñu bari comme man noonu la leen def, la même chose.
Tey jii ñu gis ni phénomène boobu dafa bëri, muy xale yi ñu ngi jël appartement, nekk fa di trap, nekk fa di suus, di def naka sudul noonu. Nan nga gisee loolu en tant que parent?
Waaw, loolu lépp soo xoolee parents yi la, ndax sa doom mënul nekk ak yow ci gàlle bi, gorul yetul, di chaque jour nga koy gis muy bees, di indi xaalis ci kër gi, doo lijjanti loolu. Parent bu responsable, sa doom buy génn kër ga dana xam heure bi mu génn, di nga xam fu mu jëm. Mais léegi booy li ñu def mooy maman j'arrive, papa j'arrive, nga bàyyi mu dem. Donc retour bi lii am du baax. Et puis ñun parents yi, da ngay yar sa biir gàlle, mais bu génnee am na beneen fréquentation, donc munoo gérer lépp. Mais li ñuy wax rek mooy nañ gën a góorgóorlu ci njaboot gi. Donc Yàlla mooy yar, c'est vrai, mais yow foog nga teg leen ci axe d'abord. Su ko defee Yàlla mën naa def jàmm. Mais sama doom nii lay mel moom, kenn mënu ko wax. Mais ku sañoon sa doom gën la. Mais phénomène bi daw nii fi mu toll nii du affaire autorité, du kenn. Ñun suñu bopp ñoo war a yeewuwaat ci gone yi, njaboot gi dañ leen a réglé wul quoi, vraiment, ah, c'est ça.
Ngay wax aussi jeunesse.
Jeunesse bi ñu gën a góorgóorlu. Et puis la jeunesse d'aujourd'hui moom, dama am ci ñoom tiitaange tuuti, ndax seen problème yëpp xaalis la. Donc tous les moyens sont bons la ñuy gis quoi. Fekk affaire bi du loolu. Nit da ngay ñafe fi nga war a ñafe. Xaalis Yàlla, wërsëg Yàlla moo ko yor. Boo góorgóorloo, Yàlla mën na la may sutura. Ñun suñu génération, boo xoolee, bandi amu ci, yàqu amu ci. Donc ñun dañu yar, dañu am chance tombé ak mag ñi. Mais yéen amu leen chance boobu, amu leen chance su mag ñi quoi. Yéen jeexitalu mag ñi ngeen am te jeex na. Ñun Suñ ne la ñun suñu parents yi ay mag lañ ba pare, mag ñee leen yar, ñu ñëw ba egsi fii. Donc ñun am nañ chance, am na lu ñuy moytu. Xam nga nit dafa am looy ruus ak looy jomb. Xam nga soo wéetee yow kese ak Yàlla, sa yaay mosoo wax ci yow benn baat, am na yoo xam ne ruus nga ko def. Doomi diw dafa am lu muy war di bañ, ndax nit day am ngor ak jom. Xale yi nag léegi ngor ak jom nekkatul ci ñoom. Doomi diw nga gis mu nekk papaam nekk kilifa wala yaayam nekk kilifa, nga gis ko muy taxawal su ñu la doomu diw, donc amatul sens. Fexee doon diw rek a wóor. Yàlla nañu Yàlla doole suturaal ci njaboot gi rek.